Consentement parfois, mais dañuy jël tort bi teg ko ci ku góor gi. Ne la sama doom dafa tooñ. Xam nga lu ñu war a def avant ñuy egg ci ay avortement médicalisé? Defaraat jikko yi, xoolaat nit ñi ci nag. Nit war nga koo xool mu bañ nga sàkk ko. Yow ñi sàkku, man balaa may xool atte bi Yàlla atte kii avorté médicalement, ma xool atte bi gën a graaw. Yow mi nga xamante ni yow yaay def jëf ju bon jooju, Yàlla di la ko attetee. Parfois dans notre société dañ koy nëpp tëb. Aujourd'hui des gens ont regardé gis-gis des femmes yu jóge ci viol, ki yu soi-disant jóge ci mooy ñu vieux nëpp nëppal ba ñu màgg am borom kër, ñu toog di seetaan, xam ne jaar nañ ci, mujjul fenn, ki leen ko def jàppuñu ko, dara amul, ñu koy naqarlu ba tey, muy am conséquence ci seen biir sëy, di am conséquence ci seen njaboot. C'est un acte ignoble boo xamante ni tey man maa ko waxaat, c'est ma position. Bu fekkee nit war na ci lor xel mu dem te xaaj bi laa 90 % xale boobu sax da dul mën a judd ndax deret bu diis. Wax naa ko émission passée, dama koy waxaat. Li rare mooy naissance bi sax. Li rare bi nga wax mooy naissance bi, xale bi juddu mucc, c'est très rare parce que généralement la maman n'a pas la capacité mu jur doom bi. Arrêtons de violer les gens, arrêtons de inceste. Moom waxaale moom ndax ki Yàlla rey amatuma ci moom wax. Yow mi nga xamante ni da nga nekk ci sa doom wala dara, Yàlla ni buñ la reyul fii wala buñ la attewul fii, boo ñëwee affront bi nga teg ku jigéen ki bu ko raw laa lay teg. Nañu delloowaat xel yi te yar njaboot ji ci seexlu rek. Man loolu laa gis.
Jërëjëf. Ñu tourné ci Benoît un peu, papa, balaa may ñëwaat ci yow. Maa ngi gis ne yaa ngi bëgg a réclamer parole bi. En attendant, on vous rappelle que Benoît bu daanelee rek dañuy jël téléphone bi. Numéro yaa ngi noonu affiché au bas de l'écran. Benn ñu bàyyi la nga
Gis nga Sophia, am na sañu société ñu naa man ay ree ma fi jàpp quoi, parce que lii ay avortement lan médicalisé, ay ree la ma def man ma ñàkk suma ndey, parce que keroog wax nañ ko kër yi li Sophie wax léegi, di nga gis koo xam ne bàyyi ji naka lañ koy waxee, bàyyi jiitle di ëmbal ki nga xam ne kiyam la si kër gi, ñu koy yàq 400 fois, yaa ji di koy ne ay bu génnee.
Bàyyi jiitle mooy sa jëkkëru yaay.
Sa jëkkëru yaay.
Waaw, joo xam ne juru la.
Da juru la. Dafa bari Sénégal. Li Sophie wax, c'est la réalité. Muy ëmbal si biir kër gi, ñuy yóbbu clandestinement di yàq chaque vendredi wala chaque dimanche, te dara du si am. Xam nga loolu lu koy waral? Di nga ñëw gis jigéen, nga tàpp ko nii rek mu tëb tiit, xoolaatal. Gis nga jigéen bu ñu violé ba pare, gis nga traumatisme boobu am na si ñoo xam ne da nga leen di kii sax ñu tëb tiit, parce que lan la? Dañuy ragal àdduna, ragal góor. Man ma ne gouvernement beeg ak ñi bëgg a tëral avortement kii médicalisé ak affaire yooyu, mais est-ce que amul fu ñu war a jiitu ba pare?
Muy fan?
Fi ñu war a jiitu mooy fan? Moo tax am développement dafa baax ci àdduna. Développement, lu tax ma ne dafa baax ci àdduna? Man su ma jóge woon Liberté 6 dem taxu Géejawaay, bitim réew laay wax de, tàppe sama ordinateur, def zip code, def yëpp, prédateur sexuel, ñu won ma 400 000 prédateurs sexuels yu dëkk sama alentour yëpp.
Dañ lay fiché.
Mais fii Sénégal 400 yëpp lañ may won, ma xam ne que dëkk fële, turam, marque, lii, affaire yi, prédateur sexuel la, dinaa moy mun a moytuloo sama njaboot. Te li may wax, am na ñoo xam ne ñu ngi toog di seetaan, xam naa ñu lan laay wax. Ba pare ñu dem seeti ñi nga xam ne ñoo koy def clandestinement. Ñaata jigéen ñoo faatu si ñu ne kaay ñu yóbbu la si maaman boo xam ne mun na dindi xale bi te dara du la si jot? Ñaata ñoo siy faatu Sénégal ngeen foofu avant ñuy wax ay Yóbbu ah, ñaata rek ñoo siy faatu?
Bëri na.
Loolu duñ si jóg ba pare pour sauver ñooñu avant ñuy yegg si lii. Mais loolu, je crois que foofu la ñu waroon def étape yooyu pour mun sauver les victimes, pour mun sauver jigéen yi nga xam ne dañuy vivre loolu constamment. Mais ku ñu violé wul ak li Sophie wax sànq, jigéen yu bari yéen a ngi leen gis ñuy dox, dof nañ bu yàgg, àndatuñoo ak seen sago, parce que épreuve la boo xam ne dafa dara gënu ko metti si këru àdduna, dara gënu ko metti si àdduna.
Parfaitement.
Nga nekk en état boo xam ne musoo xam góor, ñetti góor séq la, ñu ne biir boobu da nga ko war a conserver, bu fekkee da nga fa jooy rek. Mais attends, dans quel monde on est gagne? Kan moo siy bàyyi xale bi? Ñetti góor. Récemment j'ai vu benn xale bu jigéen di jooy, nee na si suufu autoroute à péage, si suufu autoroute bi dañu jël saagam, violé ko, jël léppam. Mais c'est dans les journaux. Mu ne ñeenti xale yu góor ñëpp a tëdd ak moom.
Mais kooku bu fa jëlee ëmb gaañi ngir Yàlla.
Yoonu Yàlla new.
Kooku Yàlla est-ce que moo def ndogalu ñetti xale yu góor?
Yoonam new ci.
Non, def leen ndànk si kay may ñu rek ma oustaz. Est-ce que Yàlla moo def ngir Yàlla? Bàyyi leen Yàlla ma suul sama. Gis nga ñun fi ñu Yàlla di àttee Sénégal dina metti trop.
Yoonu Yàlla new.
Non, may ma yeggali oustaz ngir Yàlla. Non, kay oustaz, oustaz, xaaral, oustaz, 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 defal ndànk, oustaz, may ñu, oustaz, waaye oustaz, xaaral.
Moo créé lu baax, créé lu safaan.
Oustaz, defal ndànk. Non oustaz.
Yow sa état bu fekkee
Waaw oustaz, may ma yeggal. Dama la ne, dama la ne, dama la ne, dama la ne, Dama la ne arrêté, arrêté, arrêté lu nekk.
bu mën laa jàpp.
Xam nga lan, Sofia, xaaral.
Ba jàpp la.
Oustaz, xam nga lan moo bon Sénégal? Lu ñu wax ngeen ne lu ñu wax.
Waaw, man nañu ñetti nit mënuñoo waxandoo, nañ leen nañu échange yéen ñaar.
Qu'on arrête ngir Yàlla Sénégal arrêté benn affaire boo xam ne.
Oustaz, doo bàyyi soo mu indépendant.
Lu ñu wax.
Firi.
Kan man?
Lu ñu wax ngeen ne ndogalu Yàlla, lu ñu wax ngeen ne Yàlla amoon na. Waaw, may ma rek. Dama la ne man bu fekkee ndogalu Yàlla la, Yàlla du teg doomu aadama bi mu andi si àdduna naxar. Xam nga lan laay wooyee naxar? Yow ngay jigéen di dox, ñeenti jàmbaar jàpp la, tëddee la, nga lor si ëmb.
Waaw.
Mais kooku est-ce que dina normal si këru àdduna? Sa xel rek yow en tant que être humain, en tant que être humain, waxutuma sax Yàlla, waxutuma docteur.
Ana yoonu Yàlla ci loolu?
Boo génnee si loolu.
Benoît, doo ñu may mu wax ñu ana yoonu Yàlla ci ñetti grand gaillard yu am seen xel.
Xaaral rek Yow en tant que être humain rek.
Na ma ko laaj, na ma ko laaj.
En tant Xoolal, yow en tant que être humain rek, est-ce que di nga ne kii lii naka lay réfléchir, ndax kii dina nelawat?
Yéen vous parlez de l'acte.
Non, l'acte laay wax.
wala finalité acte bi.
Ah oui.
Non, xaaral Safia, dama ne kooku bu fekkee dafa jëlee ëmb. Bu fekkee Safia.
Non, quand je dis bu ma laajee question ba xam vous parlez de l'acte wala finalité.
Non, non, non.
Oustaz, xaaral, Oustaz, xaaral rek.
Xam nga la laay
Xaaral ma jox leen parole. Xam nga bu ma nee acte ak finalité.
Ok.
Parce que Benoît, gis nañ fi ñoo xam ne.
Mu ne la ovule ak sperme mooy joxe
So s'il te plaît, gis nañ fi ñoo xam ne ñi ngi sëy depuis 10 ans, 20 ans, 30 ans, mënuñu am doom, Yàlla dogalul doom seen diggante. On est d'accord? Te pourtant ñi ngi ci sëy bu légal, mënuñu koo am, Yàlla dogalu ko. Ñu gis koo xam ne par exemple dafa sëy jógaale li nga xam ne mooy ëmb, Yàlla dafa dogal foofu bant judd si. Ñu gis comme ni nga wax nit ñu violé ko, viol collectif par exemple, Yàlla dogal ci viol boobu noonu.
Yàllaa ko dogal.
Parce que moom mooy joxe ruu, moom mooy joxe bakkan. Keneen joxe ko, keneen créé wu ko.
Yàllaa dogal lool.
Non, je parle de li am, acte bi laa wax.
Yàllaa dogal lool. Acte boobu ñetti nit Yàlla dina jël.
Waaw, non, je parle de grossesse bi.
Yàlla ne bu ko Waaw, grossesse bi laay wax.
Waaw.
Mais moo tax ma ne Sénégal pourquoi la ñu wax bëgg si sóor Yàlla foofu?
Parce que nit Nit mënu fee créer grossesse.
Man Non, Safia, si.
Non.
Safia.
Non.
Safia, xaaral même Safia.
Yàlla kii, non.
Safia.
Benoît.
Safia.
Foofu Foofu moom nañ ko teg nii rek.
Xaaral même. May leen ma ma wax ngir Yàlla.
Nañ ko teg nee rek.
May leen ma ma wax léegi ngir
Foofu nañ ko teg nee rek, wax ci li nga xam ne mooy avortement médicalisé.
Diine boo ko bëggee
Léegi, waaw, may ma ma wax léegi.
Parce que bu doon ñun rek ñun ñoo mën a créer grossesse.
Waaw, may leen ma ma wax. Bu ñuy waxtaan il faut ñu développer côté yëpp. Dama ne dama ne man Benoît Diop.
Vas-y. D'accord.
Oustaz, père, toog nañu ni jigéen bu rafet mel lu ko neex romb ñu solul yére, leer na ma xelu kenn su ñun du am fit ne ñu ngi koy jóg dem violer, mais mu def ko si ay kanamu keneen, doful dara jàpp ko, bànnee xam la topp. Buñ fa toog dina Yàlla moo ko poussé pour mu dem defi lu bon loolu. Yàlla du poussé benn doomu aadama, ñetti doomu aadama séq benn xale bu jigéen def lu ñaaw, ñu ne Yàllaa fa jur doom boobu. Je suis pas d'accord. May ma.
Am ñaari yoon.
Xam nga dama ne
Imma hadaynaahu sabiilan imma shaakiran wa imma kafuran, loolu bu ko àttee ci sa xel.
Dama ne léegi am na loo xam ne il faut que nit ki toog.
Alxuraan laa lex de.
D'accord.
Ñu jël waxu Yàlla nga xam ne buñ ko fi naree tudd day ëmb lu bari.
Wallaay.
Ñun ñu toog rek réfléchir en tant que être humain.
Foofu dañuy d'accord.
En tant que être humain. Ndax kooku bu demee si docteur ne ko kat man dama bëggoon nga dindil ma sama lii, ñetti nit a ma seq ak ñu bàyyi kook doomam boobu mu juddoog moom, ñu xam sañu société bu soxor iñaan bon bi.
Mooy
Le lendemain lan moo fay am?
Mooy
On a parlé de ça.
Mooy
Kan mooy sa baay? Moom la ñu violé woon de.
Mooy
Muy psychose boo xam ne même bu ko dof dabul léegi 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 nii mun na dem ba am yenn âge dof bi daf ko à cause de notre société bi ma lay wax bu méchant. Gis nga oustaz.
Yow jàngale woo Yàlla, sentiment ngay jàngale fi mu toll nii.
Non, man jàngale ma ay sentiment, dama ne.
Li nga wax ni sentiment la rek.
Xam nga la laay jàngale.
Lii ngay li mu wax ni góor gi sentiment la rek.
Oustaz, bàyyi ma ma wax. Xam nga la laay jàngale fu mu nekk nii. Xam nga la laay jàngale fu mu nekk. Parce que yéen des fois les imams, vous essayez de jouer dans la tête des gens.
Non.
Si.
Loolu yow yaa ko xalaat rek.
Non, may ma ma wax la si.
Diine nee naa la méttiwul de.
Non, may ma ma wax la.
Diine nekkul lu métti de. Principe bu yoon la rek.
Vous les imams, dans la tête des Sénégalais et c'est grave. May ma, Yàlla waxul kenn demal defi lu bon Nit ñi ëlbatiku ne ndogalu Yàlla la. Je n'ai jamais dit ça dans la vie.
Xam nañu loolu.
Mais kon yow lan nga may wax ni?
Déggul ma.
Parce que nee naa la bu fa biir amee nga ne ma Yàllaa fa def biir boobu.
Ma ne la sa sentiment ngay waxee yow.
Man wax xew ma sama sentiment. Je parle en tant qu'être humain.
Yàlla.
Je parle en tant qu'un homme qui réfléchit.
Suñu borom. Waa léegi.
Un homme qui réfléchit laa la wax.
Waa léegi.
Damay bëgg a
Léegi nañu retourner ci suñu débat mooy avortement médicalisé.
Léegi. Moom la léegi.
À légaliser ou pas? Vous êtes pour ou contre?
Ah, non, Pour ou contre moo tax ñuy joxe suñu opinion di ndax kii mun nañ ko accepter.
Voilà, pour ou contre, le pourquoi ngeen pour, le pourquoi ngeen contre.
Léegi.
Sofia, Yàlla d'accord.
Sophie wax lu am important.
Waa dinaa ñëw.
Ñu ne ñëpp a ko wax. Ñu ne l'islam bi, chrétiens yi nee nañu bu fekkee da nga dem si docteur, docteur xool ne kat Marietou bii de ëmbam bi je crois que mënul dem. Man ma ne man Benoît Diop.
Ah yow Benoît Diop.
Femme bu ñu violé si këru àdduna am nga problème boo xam ne tu ne pourras pas supporter cette grossesse.
Parfaitement.
Après nga def nan?
Après boo demee si docteur, docteur bu ko confirmer, je crois que c'est la réalité, mun na ko dindi et c'est ça qui est noble.
Ci sa xam-xamu bopp la.
Man dama ne.
Waaye Yàlla
Ay Oustaz, bàyyi ko bu ko xar, bàyyi jàmbur.
Femme bu ñu munti violé si këru àdduna, amatoo sa sago. Munatoo conserver vie.
Sa xam-xamu bopp la.
Non, samay da Ma ne.
Wala sa xalaatu bopp la. Yàlla nee na nag yow Benoît, Yàlla nee na yow Benoît li nga wax wérul.
sama xam-xamu bopp.
Ndax bi nga ñëwee ci àdduna yàggul.
Ma ne, Dama xam sama
Yàlla nee na ma wax, Yàlla nee na ma tontu la loolu yow.
Ma ne man sama xam-xamu bopp ak yow sa xam-xam te arrêté di wax loo xam ne Yàlla waxu ko.
Déggoo li ma la wax. Ay borom xam-xam ma may déglu.
Yàlla waxu ko.
Man du ma wax Bu ma waxee Man waxuma la diw nee na de.
Man waxuma borom xam-xam yi. Man waxuma borom Yow Oustaz Mohamed.
Man waxuma la.
Yow Oustaz.
Waaw.
Waaw Oustaz, Oustaz doo ma baal rek.
Non, du ma ko wax ni ko diw nee na. Dama ko wax ni ko Yàlla nee na.
Dama laa ñaan nga baal ma mu continuer.
Mais li nga wax dama ne la Yàlla nee na àndul ak yow.
Oustaz dimbale ma suñu zone. Ousmane arrêté.
Dama la ne yow Oustaz Mohamed. Yow Oustaz Mohamed.
Oustaz mun ko tooñ.
Loo jàng?
Ma ne da nga jàng.
Waaw.
At least
Non, tane naa jàng, damay maa ba tey maa ngi jàng.
Est-ce que yow en âme et conscience tu peux être d'accord, may ma rek, tu peux être d'accord que buñ la violé après da ngay dox noonu, tu n'as pas de problème?
Problème bi ñëw na bu yàgg.
Non.
Est-ce que déglu nga?
Non.
Sama départ Dama ne la atte Yàlla.
Kon kañ moom laa la
Du bokk Waaw, bokkul ak programme doomu aadama.
Waxuma man atte Yàlla. Je Man Pas de atte Yàlla. Dama la ne kooku naka la war a dundee physiquement, intellectuellement, mathématiquement, géographiquement.
Bul jël.
C'est pas facile.
C'est pas kooku naka la war a dundee si këru àdduna.
On sait. Wallaay, c'est pas
Benoît, baat bi déglu ko.
Réfléchissez un peu ngir Yàlla, ngir Yàlla, être nekk leen nit kese. Jël ay Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, bàyyi leen yooyu. Jëlal ne man oustaz, je suis un humain, violé nañ jigéen, jigéen boobu naka la war a dundee? Yow rek physiquement, physiologiquement, lépp nga toog nga étudier ko.
Étudier naa ko. Awalam yaraw anna na'til arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Jël naa ko.
Ma ne étudier woo dara.
Alxuraan.
Léegi daaneelal ma jël téléspectateur.
Yàlla.
Xam nga fan laay daanelee Safia? Non, Léegi xam nga fan laay daanelee Safia?
ay te daaneel, d'accord, daaneelal.
Je crois que am na ay débats yoo xam ne fii Sénégal les gens en profitent di wax ay buñ ko fi avortement léegi buñ ko fi defee, beaucoup d'hommes vont souffrir parce que da ngay gis jigéen boo xam ne defu la dara.
Mooy
Kooku c'est archi faux.
Mooy
Ku laalu même viol metti na trop pour prouver, mais su ma toogee sama Waaw, mais defal ndànk nag oustaz.
Méttee tax Yàlla tere ko. Mais si.
Mais su ma toogee sama kër man Benoît Diop, nit sañul ñëw 22 heures ne ma kat Benoît, dégg naa démb dañ la jàpp fële, da nga fa violé. Man su ma toogee sama kër 22 heures, ma toog sama kër, nit sañul génn suba ne ma man kat yow da nga nekkoon place bi, dañ la fa violé, dañ la fa jiiñ viol ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Même su fekkee viol c'est pas facile à prouver. Néew ma nag ku dem rek yaa violé.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga toog.
D'accord.
Benoît mi neex na de.
Bu fekkee rek da nga toog seentuñu la foo xam ne gisuñu la fa ak jigéen, mais kenn du la fa accuser viol.
Kon kay jeex na.
On évite.
D'accord.
Kon kay jeex na.
Papa Oustaz Mouhamed, papa, bàyyi ma jël téléspectateurs yi, sa xarit yi yàgg nañ fi, comme ça après ma jox la nga kii.
Ndax kii bëgguma koo fàtte.
Waa demal, waa demal.
Dafa dugg fu Benn fi nga wax d'accord naa, nangu naa ne déedéet, nit ñëw na jàpp jigéen daal di koy tëddee, ñu ëlbatiku daal di ne dogalub Yàlla la.
Waa Aïcha, Aïcha.
Non, comprendre ma.
Ma ne comme li nu wax li ngay bañ léegi ne nit koo xam ne il jouit de ses facultés mentales, dara dalu ko, mu taxaw muy kenn wala ñaar wala ñett ñu séq jigéen ba ëmb sosu ca, ñu ëlbatiku daal ne dogalub Yàlla la. Nanguma kii loolu, dama cee ànd ak yow.
Ok.
Sunu borom ëmb ba maanaam moo sos doom ja, waaye sabab ba
Ñee ko indi.
Kële ko indi.
Billaay.
Yow laa ànd la ci li nga wax. Kële moo ko sabab, sabab ca kële la. Sunu borom nag moom ni muy sosee rek moom lay sos. Sabab nga ko bi nga ko sababloo.
Sunu borom fekk si la ci loola am na, nanguwuma loola. Kooku dofut, dara dal ko. Ma gis koo xam ne bon, am na ñoo xam ne ku wére dinañ koy tuddee, ndax jëf jooju soo demee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ay psychologue, nga xam ne ñooy xool nit di ko analyser ak di ko jàng, donte konte mën naa sol ab costume wala mu sol grand boubou bu rafet wala mu sol lu rafet, sol gu rafet, yor otoom, yor ay compte bancaire, jëf-jëf joo xam ne suñu taxawee xool ko doon naan kii ànd tukum xelam, am dof la. Yooyu am na léeg-léeg nga di ko gis. Muy koo xam ne dafa toog xool, il a tous les moyens, mais dem jëf-jëf joo xam ne ci digganteem ak jigéen wala gune gu tuuti boo xam ne loxo yëpp day dal gémmiñ. Ñu ne kii c'est un obsédé sexuel. Am foofu soo fa demee ba ci psychologue yi doon naan wérul, kooku doonoo ne wérul, kooku moom obsédé sexuel bi nee na nu wérul. Ak nu mu mën a mel, na yor kër, na yor taaxum kaw, na yor ñaari soxna. Léeg-léeg nga toog, su doon ñun démb ak bërki démb daan nañ toog ba fajar. Déglu bu baax li ma lay wax, te lu am la. Xëy na yéen du ngeen ko fekkee, ndax loola xëy na boog raar na léegi, booba kër bariwul nii. Nga toog ba saag dégg nu fëgg gémmiñ daal di yuuxu.
Sar xolle.
Sar xolle ba fu seen baat yem. Ñu ne lan la? Ñu ne yekkataan.
Yàkkataan, waaw.
Yekkataan.
Yàkkataan, waaw.
Waaw, da ngay yor ndànk. Ki nga xam ne génn na jàpp ba pare dem di julli ci jàkka ja, ba julli ba nga xam ne ñu ngi ci wàllu jóg, nga juuyaat loo moom ci suuf, ñëw mel ne mooma moo julli ji woon ba ñëw. Ci diggante boobu ngay def li ngay def, daal di gaawantu. Am na ñu koy def te duñ leen xam.
Dëgg la.
Am na.
Si si, am na.
Am na benn.
Dama la bëgg ne
Ci diggante boobu am na saay-saay su ko daan def ci ay jamono.
Mais kooku nga foog wérul.
Wér na kay.
Yekkataankat bi.
Waaw.
Bañ a wér.
Parce que xam na ne ba
Non, su doon jamono jii ma gis ak psychologue yi ñuy jàng nii comme yéen
Non, non, non.
Wér na.
moderne yi.
Si, wér na.